Média mbokk yi, jërë ngeen jëf, delluwaat leen nuyu bu baax a baax, dellu leen sant, gërëm leen, fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Di ko door rek wàllu yoon, ministre bi ñu fi dénkoon jigéen ñeek njaboot gi di Ndeye Saly Diop ci jamonoy Macky Sall, tey ji kon xëyoon na wuy ji commission instruction bu Haute Cour de justice jëm ci mbir yu ñu war a leeral. Moom nag bàyyi nañ ko mu dellu këram, mu nekk ci contrôle judiciaire. Li ko waral bokk na ci 57 million yoo xam ne nee nañ yëkkati na ko ngir jox ko ne caution ba keroog yoon di ko soxla war koo mën a àtte. Abdoulaye Diop la ñuy àndal ngir mu leeralal ñu ponk boobu.
Ndeye Saly Diop Dieng nekkoon ministre de la Femme, de la Famille et du Genre moo war a jàkkaarloo tey ak commission d'instruction bu Haute Cour de justice. Ñu war ko àtte ndax bi mu jiitee ministère boobu noonu ñu doon saytu ci xaalis bi nga xam ni moom lañ joxoon ñu war ko séddale ci Covid 19 ngir ñi nga xam ni ñoo doon jànkonte ak ay jafe-jafe yu metti. Ci loolu noonu nag, xaalis bi nga xam ni joxoon nañ ko mu mat lu ëpp 52 million, gis nañ ni ni mu ko yore woon jaadul, ndax Cour des comptes dafa ràññee ay irrégularité, maanaam yu nga xam ni ñu leen ko fayee jaaduwul, fi ñu jëlee xaalis bi wanewuñ fan lañ ko dugal. Loolu nag nekk lu jaaxal ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Cour des comptes, ba tax ñu war ko déglu ci Haute Cour de justice. Lii nag, Ndeye Saly Diop Dieng ba mu jàkkaarloo ak député yi ci Assemblée nationale weddi na lii lépp.
Di wax ne tey tuuma bi ma tegal fii Sénégal ak a metti ci man, ak a diis ci man, ci ma bëgg, ci ñi ma xam, ci ñi ma àndal bi ma nekk xale ba nëgëni si. Fii laa juddoo ci Sénégal, fii 57 rue Félix Faure. Maam mu ma am nag afisu alxuraan nga, maam mu am jiite nga daara, maam mu ma am dañ la xam ci jub, dañ la xam ci dëggu, dañ la xam ci nekkul lislaam. Loolu mooy daw sama deret. Man def naa Sénégal war nañu xam ne man mii, ministère de la Femme bi ma ko joxee, dama def sama jom, sama fulla ak sama fayda, liggéey ko en toute responsabilité, taxaw li ma war a taxawee, jëf li ma war a jëfee. Ñu indi ma nag projet boobu mu nekk projet de retrait des enfants de la rue, mu nekk un projet sensible avec beaucoup d'acteurs, mu difficile, metti. Ñu liggéey ko nag ci dignité, am ci ay résultats. 5089 enfants ont été retrouvés de la rue, delluwaat leen seen affaire. Ñu woo sama DAGE, laaj ko, saytu ko, laaj ko ba xam liñ la joxoon loo ko def, mu wax ci lu ne fu ne dërëm bu fu mu dugg, mu expliqué ko.
Moom sax li mu ci teg nee na dañ koy tuumaal, waaye ñi teg lii ci kaw ndoddam du leen ko mës a baal. Moom nag mu war a jàkkaarloo tey ak Haute Cour de justice, waaye am na yeneen ministre yoo xam ne tamit ñi ngi xaar ñu war leen a diglu ci ay bis yi nga xam ne ñi ngi deew. Liñ leen di toppee nag mooy xaalis bi ñu leen joxoon ñu war koo séddale ci wàllu Covid 19 bi, ana fan lañ ko dugal.
Ñeneen ñu am lante ak yoon moo di Birane Ngom ak Ismaïla Ngom, ay rakk lañu ci Farba Ngom, député maire bu Agnam mi ñu tëye ci yoon. Ñoom nag tey ji bàyyi nañu leen ñu dem, waaye bracelet électronique la ñu leen takkal. Pôle judiciaire financier moo jël dogal bu ni mel. Mu tënku nag ci enquête bi ñuy def jëm ci nee nañu daal xaalis yoo xam ne dañ ko gisee ni compte du virement bopp toll na ci 4 milliards bu jógee Trésor public. Loolee juin 2022 la woon. Ñoom ñaar ñooñu di Birane ak Ismaïla Ngom, ñu leen di toppee tuumay association malfaiteur, complicité, escroquerie ci wàllu deniers publics ak abus sociaux yi mooy kon yi ñu leen di tuumal. Société civile bu Sénégal fas yéene daje ak parti politique yi nekk ci réew mi, mu di ñi nga xamante ne ji nangu ñoo dem bokki ci dialogue bi nga xam ne woote nañu ko, ñu ne dañuy dem waxtaan ak ñoom. Moundiaye Cissé bu ONG 3D gis ne daal yéen ji mooy fexe ba ñooñee ne duñu dem, ñu wax ak ñoom ba kon fi ñu jàpp ngànk fa ñu bàyyi ko mën a dem bokk ci dialogue bi ngir ñu waxtaanee fa lu dooleel démocratie Sénégal. Ñu ànd ci ay leeral ak ki nga xam ne moo di Alhassane Ba ak Diafara Ba.
Waxtaan dafa nekk lu am solo ci démocratie, moo tax Moundiaye Cissé jàpp ni fa la ñuy jaare ngir mën a jubbantiwaat lu doxut, fexe itam ba ñoŋal li nga xamante ni am nañ ko ba noppi. Moo tax nag jàpp na ni société civile dana def wàllam ci yëf yi, fexe itam ba dajeek ñi nga xamante ni nee nañu duñu dem ngir waxtaan ak ñoom, ñu bokk ci waxtaan yi bu mooy ñu fexe ba jël seen xalaat.
Bañ ci dem pour man erreur la. Moo tax ñun fës ne nañ commencé nañ ko d'ailleurs rencontre ñëpp ñi ne duñ ci dem pour xool nan la ñuy def ba ñu nangu ñëw ci, parce que ñëw ci dialogue, ça veut pas dire que da nga ànd ak nguur. Dialogue boo ci demul, li fay jóge day dal sa kaw, mais donc demal.
Waaye buñ sukkandikoo ci kii nga xamante ni xam-xamam dafa màcc ci wàllum politique di Pape Amadou Fall, jàpp na ni Xew-xewu jamono, waaye itam li tax nga war a dem wuy ji dana tax nga jël dogal ne di nga bokk am déet ci woote gi.
Bu fekkee la ngay taaj ci loxoy askan wi ci wàllu wi nga xam ne moom mooy say dëkk ak sa gis-gis, mun nañ ko nangu, mën na tax ñu ne lii di fulla la, lii de fayda la, parce que réew bi nag ter waru koo de doxalin nii. Waaye gënul te gënul gi moom da di rek ne fa ñëpp di sumbee naa fa dugal fa nga xam ne moom mooy sama loxo, ndax fete baak la nga xam ne moom lañuy xaar ma mën cee gis sama bopp saa buñ ko taxawalee.
Leneen li nga xamante ni itam moom Moundiaye Cissé jàpp na ni lu am solo la balaa ñuy tàmbali waxtaan yi mooy ñu fexe ba xam ban format la ñuy demee ci waxtaan yi, waaye itam yan pexe la ñuy teg ngir mën a àtte bu fekkente ni déggoo amut.
Bu amee ay désaccord, lan lañ ci, kan moo koy arbitrer? Est-ce que dañuy bàyyi commission bi muy arbitrer désaccord? Beneen bi mooy que aussi président de la République buy lancer dialogue bi mu jël engagement que ne lépp lu fay juddoo dina ko jëfale.
Bu ñu doxalee li nga xam ne moom mooy dialogue bi nga xam ne dañ naan fii la ñu woote, lii la ñu bëgg a ubbeeku, dinañ dem ci cëppaandaw la moom ci wàllu boppam mooy mën a tëji daan ne lii de jàpp nañ ko, ŋànk nañ ko, dinaa ci am, naa ko doxal, lii nag moom dama koy teg fee dugg rek ñu dugg gis ci li nga xam ne moom mooy réew mi.
Ay parti yu bëri yu fare ci kujje gi nee nañu ñoom danañu dem wuy ji wooteeb njiit réew mi. Am nañu yaakaar ni buñ fa demee ci dialogue bi nga xamante ni dana tàmbali 28 ci weeru mai gi ñu nekk, danañ fa jëlee li nga xamante ni day ñoŋal suñu démocratie, waaye itam ñoŋal suñu.
Waxtaane leneen ci xibaar yi ci kaw ndaje mi di FIARA, am na kuréel goog dafa dajale jigéen yu yëngu ci wàllu mbay, ñu amal waxtaan. Waxtaan wi, ni ma ko waxee, collège gi ëmb jigéen ñi CNCR yi ñoo ko doon amal. Nu ñuy def ba jigéen ñi mën a jote ci suuf si, mën a jote ci financement bu di koppar yi ñu mën a liggéeyee suuf si. Lii mooy li ñu ci doon waxtaane. Lépp lu ci mën a nekk ni jafe-jafe ne si def ba moytu ko, loolee it génne nañu ko ca ndaje ma. Ñu ànd ci leeral ak Fatou Bintou Konté.
Exploitation familiale yi gën a mag nekk ci àll bi, ñoom ñii di jigéen ñi, ñoom ñoo koy bay, ñoom ñoo koy liggéey. Moo ne de lu bari amuñu ko, surtout nag li nga xam ne moom moo jëm ci financement lii di seeni activité.
Mu am ay projet yu bare yoo xam ni dafa ni man kat jigéen lii laa ko ciy sédd, kon ay jéego am na. Buñ demee ci wàllu suuf bi, bu jëkk dañ doon wax jigéen am mënul am suuf, jigéen daal na toog bay, bu soxloo na abal ko, bu paree mu delloo. Kon bu ñu xaymaa ci biir Sénégal ànd ak sunu gëstukat yi, ñu ngi léegi 100 boo wàññi lu tolloo 15 am nañu suuf, am kayit, am lu ko mandargaal, am na jéego, mais des na. Parce que bu ñu waxee ni lu ëpp 60 si jigéen ñi nooy liggéey, ñu ni lu mat 15 wala lu ko gën a néew noo am suuf, kon am na waruwaay. Waruwaay boobu la ñuy xool yan pexe ak xaral la ñuy teg pour gën a wàññi néewaay.
Jigéen yooyu nag di réclamer ab reconnaissance, maanaam am ab statut boo xam ne dina leen permettre ñu am lii di protection sociale.
Comme yéen journaliste, bu ngeen tàllee seen carte professionnelle fu ngeen dem dugg, ñu ne nan nu mandargaal muy baykat, nappkat, sàmmkat ñu nekk si àll bi ak ñuy soppale, ñu jox leen carte d'abord. Bu ñuy dem ci wàllu protection sociale, mooy ku wax jigéen wax ëmb ak wasin, mais femme rurale amul retraite, femme rurale amul protection. Bu fekkee dafa am yu nguur gi di baaxee yenn fonctionnaire, ñun amuñu ko. Bu sa loxo jotul sa poche, boo feebaree di nga sonn.
Changement climatique nekk na loo xam ni intéressé na leen, ndax ci seen liggéey la bokk, mook ñoom ñoo ànd. Ba tax na ñoom ñu ne bu ñu sañoon ñu di leen boole ci résultat recherche yooyu, comme ça ñu mën a xam fan la ñuy teg seen temps.
Li ñu ciy xaar mooy ay pexe yoo xam ne dinañ ko mën dékku, pexe yoo xam ne dinañ ko mën dékku ba bu ñëwee métti métti bi dina wàññeeku. Loolu la ñuy xalaat pour mu boole ñu si programme yi nga xam ne day wax ci wàllu changement climatique. Fa ñuy nese di fa noccee nanu boole, bu nu yëgal nu nan ñuy boole fa ñuy nese di fa noccee, bu ñuy wëyal nu gunge ànd ak ñun, gunge nu ba nga xam ne si cappaandaw gi dinañ ci gën a gis suñu bopp.
Ñoom collège des femmes du CNCR, Conseil national de concertation et de coopération des ruraux, li ñuy ñaax nguur gi daal moo di mu gën leen a jàppale, encadré leen ci seen liggéey bile, ngir nag yenn yi nga xam ne moo di ay jafe-jafe ñu mun ko dékku.
Wutali diwaanu Ziguinchor, waxtaane lu yéeme lu fa xew ci terrain football ca lycée bu Djignabo. Benn xale nee nañu moo football ba mu yàgg mu daanu ca match ba, ginnaaw bi mu mbëkkante ak góol ba, ci la nag jaare ñàkk bakkanam, muy mbir mu doy war te tiis. Ñu dem ca Ziguinchor fekki fa Boubacar Diassi ci ay leeral yu gën a yaatu.
Ñëpp di naxaarlu moo ngi am ci terrain football bu lycée Djignabo bu Ziguinchor. Nijaayu dem si yàlla gi nettali fii ni mbir mi demee.
Man may rakk yaayam parce que dañu organiser na benn tournoi balante et suñu ASC tudd ASC Alwar moo waroon jouer contre ASC Nema Kajoor. Léegi bu ñu centré ballon bi, moom ak gardien bi ñu tëb en même temps pour njëkkante ci ballon bi. Léegi bu muy daanu, mu daanu ci bopp. Foofu la xam ñu jël woote ambulance bi, waa sapeur pompier ñu ni ko hôpital régional, foofu la gaañu. C'est comme ça que ça s'est passé. Parce que il était en bonne santé. Petit ndekki bi, man ak moom ñoo ndekki, añ bi man ak moom ñoo ànd, moom ak sama doom ñooy fanaan, amul problème de santé, rien.
Levée du corps bi am fii ci morgue bu hôpital régional bu Ziguinchor, mbokk yi, xarit ya, rawatina ñu bokkal équipe, ñoom ñëpp màbb ngir may ko fi ay ñaan.
Léegi ñun ñoo nekkoon depuis si regroupement bi bu ñu ñëw terrain ba ma classé ko dugg terrain. Instant bu mu dugg terrain, mu def accident. Ci c'est que ne accident moom mooy loolu.
Dëkkandoor yi, lu ma ci seede, li ñu seede ci moom, ñi naan xale bi wax dëgg fa Yàlla amul benn problème. Jóge na entraînement, bu ñëwee fii lay toog wala fee wala fële, parce que trois places la yor. Te bu fa toogee toujours xale yi lay, xale yu ndaw yi rek ñooy xaritom, ñoom rek lay fowal.
Mbokk yi Anto Camara yi mu bokkal benn deret, waaye it ñu mu bokkal équipe, ñoom ñëpp daal di ne delloo nañu lépp suñu Borom mu ñu sàkk.
Képp koo gis si àdduna, Yàlla bu la nee fii fii nga des rek, foofu nga des. Accident boobu kenn mënu ko tere, Yàlla moo ko dogal, fii lay wàcc liggéey te loolu moo am. Te ñun ñëpp, ñun ñu nekk fii, ñun teew, mënuñ ci dara, Yàlla rek moo mun.
War nañu denc Anto Camara ca commune bu Jiréji, diwaan bu Sédhiou, rawatina ci dëkk bi mu fekk baax di Koundioungourou. Moom nag bëggoon lool doon international sénégalais, waaye suñu Borom jëlee ndogal jooju la ci moom, ba tax na mu daal di ko woo ci ba muy ndaw.
Wutali diwaanu Matam, waxtaane ñaar yu ñu fa seetlu, mu di xarafal gi ñuy def jigéen ñi ak it lu aju ci teel a maye gi ñu leen di teel a maye. Jàpp nañ ne bokk na ci liy gën a yeexal wala bokk indi ay jafe-jafe ci seenu yokkute ñoom jigéen ña fa. Nees di def nag ba loolee dak amal nañu ci ay bëccëg doon ci waxtaan ak ay yeete ci ginnaaw at mu ñu ko waxtaane. Kon lu toll ci 27 communauté yoo xam ne it fexe nañu ba yëf yi law ba yegg ci ñoom, bañ jël ci ay matuwaay ngir seet nu ñu tegee yooyu ci suuf ba mën a yokk jigéen ñi. Ali Bandel ña ngi la ñuy fekki ci Matam.
Ab phénomène la bi nga xamante ni yàgg naa lottal jigéen ñi fare ci zone sylvopastorale bu Ferlo bi, ndax nag ba waxtu wi ñuy àddoo, zone bi moo gardé taux de prévalence bu gën a yéeg, maanaam 100 boo jël 67%. Gannaaw ab at bi nga xamante ni ñu ngi yëngatu ci wàllum yeew askan wi, 27 communauté jël nañu dogal ni dañuy bàyyi lépp luy xarafal jigéen, waaye itam di leen teel a may ñu sëy.
L'excision peut être à l'origine d'abord en aigu d'hémorragie, secondairement des
Musiba weesuwul di xewe di xarafal xale yu jigéen ñi. Réerewu leen mbir ni bokk na ci li nga xamante ni mu ngi leen di fitnaal, rawatina ay feebar, ay infection yi nga xamante ni da leen di yàpp ba lor leen. Naka noonu itam di leen teel a maye ñu sëy, ñëpp xam nañ ni cëru xale bu jigéen mu mun a ëmb, maanaam fœtus bi mën a nekk ci biiram, waaye di leen teel a maye bokk na ci li nga xamante ni du jur dara lu dul musiba ci seen bopp.
Accueillir d'abord un fœtus et procéder à l'accouchement.
Yëf yi nag, ñi ki ko dawal ba mu yegg file di Tostan, di yëpp ONG bi nga xamante ni ci ay relais ak ay points focaux la ñu jaar ba ñooñee ci bisub déclaration bi jël nañu dogal ni du ñu noppi, daañu wéyal combat bi ba jigéen mun a jotaat ci àq ak yelleefam ba mu baax a baax.
Le processus d'abandon de l'excision et du mariage d'enfants s'est déclenché avec le programme de renforcement des capacités communautaires, le
Lii ñu dajale tey du neen, ndax nag liggéey bu am solo la ñu jot a dawal ci terrain bi, di ay ndaje, ay rajo, émission rajo, dugg ci biir këru ëttu kilifa diine yi, kilifa aada yi, wax ak njaboot yi, góor ñi ak jigéen ñi, ndaw ñi, waajur yi. Lii yépp la sunu kuréel gi daal di sumb jaar ci ba Yàlla may ñu tey ji ñu yegg ci li nga xamante ni ndam dëgg lañ ko mën a tuddee. Lii ñu dajale tey du neen, ndax nag liggéey bu am solo la ñu jot a dawal ci terrain bi, di ay ndaje, ay rajo, émission rajo, dugg ci biir këru ëttu kilifa diine yi, kilifa aada yi, wax ak njaboot yi, góor ñi ak jigéen ñi, ndaw ñi, waajur yi. Lii yépp la sunu kuréel gi daal di sumb jaar ci ba Yàlla may ñu tey ji ñu yegg ci li nga xamante ni ndab dëgg lañ ko mën a tuddee.
Aux mutilations génitales féminines et à l'inégalité des sexes.
Ci teewaayu représentant ministère de la Famille, askan wu bare bare bawoo fu ne ci zone sylvopastorale bi ñoo joxante woon daje ci Conox ci diirub 2 fan.
Mu di ab jéego bu am solo ci xalaatu sous-préfet bu Vélingara Ferlo bi nga xam ni rafetlu na lool anam bi nga xamante ni askan waa ngi ubbi seen bët di gën a yeewu ci yenn phénomènes yi nga xamante ni moo ngi gangréné société.
Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. Ci kanam tuuti di ngeen ànd ak soxna Sara Mensali Cissé ngir xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.
Les Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026 constituent un important rendez-vous sportif, culturel, artistique et touristique. À cette occasion, les artisans du Sénégal seront à l'honneur à travers l'organisation du concours de création de la tenue et cérémonie des vainqueurs. J'appelle les tailleurs, stylistes, designers, créatrices et créateurs, couturières et couturiers sénégalais âgés de moins de 35 ans à participer massivement. Artisans du Sénégal, wane sa bopp.